Yaan mbin a feeña, yaan mbin a feeña, yaan mbin a feeña. Bu ci biir àll bi am na pël bu fay sàmm ay gaynde. Ci gaynde yooyu nga wutal ma ci ñaari karaw, ñu indil ma ko.
Baax na.
Si Tafa. Di si daam di wili ne wuy.
Njoxoy ne.
Njoxoy ne.
Waaw.
Jógal nga indil ma karawu gaynde bi.
Ko ɓaleejo.
Eey.
Woni ƴetti fetel mum.
Eey.
Ina abbe barottoya. Ina ɗi heɓi waroy.
Eey.
Yawat feere mbaɗa kattude baawal ma. Woto war hen hay ndiga.
Eey.
Da nga def fexe ba ci gaynde yooyu noonu mu jëm.
Waaw.
Bu ci rey benn.
Le 6 novembre ci Arène nationale, jàpp sa seen affiche.com di seetaan Moustapha Gueye ci plateau bi ak ñi ko dar, ñu leen di wax lu leer naññ lu mel ni midi. Lañ set te ci bët duma tey ñëw, si miñ gàll ci loos duma tey ñëw, gaynde gi sama kanam duma tey ñëw, moo war a dal ñaari mbër yi ginnaaw bi ñu leen yebee. Kon boog tëf.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Dimanche 23 octobre ci Gambie, ñu fay sargal ki nga xamante ne moom mooy Jamaïcain, borom Jam Production. Jamaïcain yor drapeau bi di seet si ñi nga xamante ni ay promoteur lañ, ay nawlay promoteur am. Waaye nag yaakaar naa mënul seeti ñëpp, moom su ko mënee man mënuma ko. Ah, ñu seet si ki nga xamante ni moom mooy Fallou Ndiaye, ñu ñëw fii place am fekk ko fi, fas yéene waxtaan ak moom ci drapeau boobu. Waaye naa waxtaan ak moom tuuti tamit ci li nga xamante ne moom mooy làmb, ndax coow li bari na seen diggante ak CNG. Damay jox Jamaïcain kaddu gi mu wax li ko ànd ci Fallou Ndiaye, laaj Fallou Ndiaye ñu wala boog ma laaj Fallou Ndiaye ban yëg-yëg la am ci drapeau bi nga xamante ne dinañ ko Jamaïcain ca Gambia. Am jom borom Gambia.
Lamine, maa ngi lay ziar, di la fay, di la nuyu mbokk internet yu suivre luttetv.com, fu waaye mën a nekk ci àdduna, maa ngi lay ziar bu baax, di la nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu njabootu làmb yëpp, di nuyu Fallou Ndiaye fi ma mi ngi ma fekk place am nii tey. Li waral ñëw bi nag xam nga ko, mooy fële ca Gambie dañ fa demoon di tëgg làmb. Waa Gambie suñuy nawle promoteur jóg di ñu sargal. Gaa ñaari at yi tëgguñ fa, waaye soo gisee ñu ay promoteur comme ñun di ñu sargal, mooy wane ne lañ fa def am na solo. Biñ fay tëgg nag, journée bu ñu fa tëgg, njaay mi dina déplacé wu ñëw fekk ñu fa, mook ay nawle promoteur am. Kon dañ naan askan boo si teralee kenn, teral nga ñëpp. Xaj na Gambie sori na, ñu bëri seen jot wala ak xat-xati jamono pour ñu déplacé wu dem day xaw a métti. Ma wàccee leen ñoom ñëpp, fas yéene nag ñoom ñi nga xam ne maag ñoom a bokk métier bi, ñuy ànd àndin bu rafet, ñu ñëw ñoom ñëpp, ma indil leen drapeau bi, wane ne kat lii waa Gambie def, promoteur yëpp lañ ko defal. Loolooy waral tey sunu teewaay. Suñ fi jógee dinañ dem si ñu ci bëri, même buñ mënul dem si ñëpp tamit dinañ dem si l'essentiel ñoo xam ne ni tey jàpp naa ne suñu demee si ñooñu rek dem nañ ci promoteur yëpp. Looloo waral tey suñu teewaay fii, ñu ñëw ziar si ko, jox ko drapeau bi, mu xam ne drapeau am la ak drapeau kullu kuy promoteur.
Aywa Fall, jëlal lan nga ban yëg-yëg nga am ci drapeau bi ñu tuddee Jamaïcain mu ñëw?
Waa Lamine, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan Lutte TV yëpp .com, di nuyu tamit Jamaïcain suñu frère. Yaakaar naa comme ni ko Jamaïcain waxee rek, noonu la demee, ndax tey bu Gambien yi demee bay sargal Jamaïcain, mel na ni tey Fallou Ndiaye lañ sargal, mel na ni promoteur yi Sénégal yëpp lañ sargal. Mais tamit moom liggéey bu mu liggéey Gambie moo tax tey promoteur Gambie yi war ko ma sargal, ndax su fekkoon dafa ñëw Gambie réeroog ñëpp, liggéeyut ak ñoom ci yoon, yaakaar naa du ñu am initiative bu ne dañ koy sargal. Kon yaakaar naa lii mooy wane ne fa mu dem def na fa loo xamante ne nii ña fa nekk am nañ cofeel gu rëy ci moom ba mën koo delloo njukkal tey. Bis bi nag suñu bis la, suñu drapeau la, comme ni mu ko defee, ndax jàpp naa ne drapeau bi tey sama drapeau la, comme ni mu nekk drapeau Jamaïcain. Di ko ñaanal Yàlla bis bi réussir ak jàmm, ñu àgg ci ak jàmm incha Allah. Dinañ xool nag, xat na, mais Yàlla xam ne dañ defi pexe ñuy def ba ñëw taxaw ci ginnaaw Jamaïcain ci kàttanu Yàlla, ndax Gambie soriwul. Tey wax dëgg Yàlla, bu doon ñu ne noonu la ñuy Jamaïcain taxawoo, yaakaar naa làmb ñun ñëpp benn lañu, ay doomu ndey lañ, ay frère lañ, ay xarit lañ. Te lii wone na ko, ndax tey jam su ko neexoon ñu téye ko drapeau, mu dem ak drapeau mu Gambie, du jox kenn cër bi mu ci moom, mais lii cër la, yëg-yëg la ci ñun boo xamante ne ni bu rëy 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 la. Kon yaakaar naa dañu def lu ànd ak moom, bokk ak moom, vraiment ñu defandoo lépp incha Allahu rabbi.
Ba mbër bi daan daan, kii daanu daanu, ñu xam ne noonu la, làmb la.
Lan nga wax waa Gambie?
Waa di wax waa Gambie ne def nañu rëy, defal nañu teraanga ju rëy yoo xamante ne nii dañ leen ko delloo, ndax jam nag xam nga moom ku koy lebal na nga ko lebal loo xam, ndax loo ko lebal mu delloo la ko, ndax liggéeyam ak jomam ak pas-pasam ak gëm-gëmam weesu na tey ñu tuddee ko drapeau. Am na yeneen yu war a ñëw yu bokkut ak drapeau, ndax gëm-gëmam la. Àdduna boo ci nekkee Lamine, da ngay am jom, am ngor, am gëm-gëm, am ambition, bu pare am vision. Te yaakaar naa yooyu yëpp mu ngi ci Jamaïcain. Moo tax tey man maa ngi moom ñu mën a def wax dëgg yàlla, ndax man dama koy gis ci sama bopp, moom daf may gis ci boppam. Dañoo bokk ay principe, te nit ki su ngeen bokk ay principe rek di ngeen mën a dem. Te yaakaar naa principe yooyu laa gis ci jam, qualité yooyu laa gis jam, muy fulla ak fayda, gëm li muy def, gëm boppam. Ndax làmb fii loolu rek la, il faut nga gëm ko, gëm li ngay def, gëm sa bopp. Soo ko defee rek loo yóotu suñu boppam day kii kaatanal pour nga mën cee jot, te loolu moo ne ci moom.
Macha Allah, loolu am na solo, mais comme ni ma ko waxee rek sànq, foog mu am lu ma la laaj ci làmbu. Problème mu 16 heures bi, yaakaar naa ne indi woon na problème ci semaine bi ba CNG dalaloon leen. 16 heures boobu, Fallou Ndiaye, ban gis-gis la ci am? Est-ce que ànd na ak CNG ci dogal bi nga xamante ne tey jël nañ ko, premier combat yi ñu koy siffler 16 heures?
Waa Lamine, loolu moo waraloon bi semaine bi, ci biir semaine bi, mercredi xawma vendredi, non jeudi, vendredi la, non jeudi, ñu demoon CNG pour waxtaan ak ñoom ci li xew. Non, mercredi la woon sax, ñu demoon CNG pour waxtaan ak ñoom ci li xew, ndax gis nañ ne lamb yi ñu ngi koy siffler 16 heures, te ku ne xam ne actuellement température yi fi mu toll, 17 heures sax naaj bi day tàng ba mel ni une heure moo jot. Biñ demee toog nañ waxtaan ci ak président Bira ak équipe am, May saa ngi fa woon, Ndiamé ngi fa woon, Abdou Aziz Guèye ngi fa woon, vraiment promoteur yëpp dem waxtaan ak ñoom. Bi ñu waxtaan ak ñoom, am na xelu déglu ñu, am na nopp déglu ñu, ba xamal ne ñoom comme bureau la, te bureau bi ñoo décidé woon loolu, dinañ waxtaan ak bureau bi pour ñu xool ban décision la ñuy jël. Mais décision bu ñu mën di jël it, ñu ngi leen di wax ne na nekk décision boo xam te ne nii, décision bu ñu mën di jëlee Lamine, na ñu ngi leen di xamal ne na nekk décision boo xam ne nii dina fekk laa xam ne promoteur yi dañ ci mën a gis seen bopp. Ndax nag làmb dafa metti, te boo xoolee ñaari journée yi mujj am, heure yi ñu ko soufflé, promoteur yi gisuñu seen bopp. Ndax man am na ci yoo xam ne maa ko gisee sama bopp. Am na ci benn mbër, yàlla xam na ne xam naa ko bu baax, day génn di ñibbi, day yegg ay supporter am, moom moo ko wax ci gémmiñam ne ma samay supporter bi may ñibbi si laa gis ñuy ñëw pour seetaan si làmb ji. Kon nag loolu luy yàq làmb la, luy rey làmb la, loo xam ne day génne promoteur yi la. Ni ma la ko waxee nii, noonu laa ko waxee ci kanam Bira Sène, nee naa ko am na ne suñ ko continuer, ñun promoteur yëpp dañuy dem bàyyi, ndax nag dootuñu tëgg làmb jël suñu xaay di ko ci, dañuy dem suñu xaay def ko ci leneen. Ndax ni ñu koy waxee rek, làmb du force ci ñun, waaye nag mbir la boo xam ne yàlla ñu ci nattu, ñu ci génne suñu alal di ci jàppale ay nit, nit ñi ni ñu ci jàppale. Ndax tey Sénégal daana xare waxe tey boo ne da ngay jàppale da naan intérêt moo ko ci bàyyi. Moo tax nañ ma ne la ñu ciy jàppale ay nit di ci wutaale loo xam ne dañ ko mën a yóbbu suñuy kër. Ndax làmb ku ne xam na ne facteur de développement la. Ñu ngi jàppale espoir yu bari, di jàppale jeunesse bi, di jàppale ci ñu baree bari. Ndax tey bari na ñoo xam te ni tey Lamine, bu doon tan làmb duñ nekk dara ci réew mi. Làmb tey luñ mën a nekk, làmb moo leen ko def. Comme loolu am na nag, dafa jot état bi teg bëtam ci làmb, jàppale làmb. Ndax yaakaar naa buñ calculer daaw, su ma juumul, ministre des sports amoon na budget 32 milliards. Imaginez 32 milliards budget boo xam ne nii làmb, yaakaar naa 20 millions lañ ko ci jox ci 32 milliards yi pour drapeau chef de l'état. Te drapeau chef de l'état bi neen non, loolu non pour budget ministre des sports. Kon mën naa ëpp sax loolu. C'est-à-dire budget bu mel noonu ñu ne ci sport la jëm. Làmb xanaa du sport? Xanaa du ay sénégalais koy def? Mbëri du ñu ay sénégalais, du ñu ay burkinabé, comme ni ko li may kee di faj. Du ñu ay burkinabé, du ñu ay gambien, du ñu ay gabonais, déedéet, ay sénégalais lañ. Mbër yi sénégalais lañ, promoteurs yi koy tëgg ay sénégalais lañ. Alors ñooñu nag ñu am budget wu toll noonu ci ministère des sports, au lieu que làmb ñu koy jox, mais làmb mooy jël di joxaat état.
Est-ce que waa làmb kon xam nañ seen bopp?
Non, mais xamuñu seen bopp. Làmb mooy jël di jox état, ndax tournoi CEDEAO day am, ñu jël ci xaalisu làmb li ñuy dagg mbër yi ak frais d'organisation yi, licence promoteur yi, dem di ko compléter pour organiser tournoi CEDEAO. Drapeau chef de l'état day am, ñu jël ci li ñuy dagg mbër yi ak ci li ñuy daggee pour ñun promoteur, suñu frais d'organisation yi ak suñu affaire yooyu, di ko compléter pour def drapeau chef de l'état. Pour man jàpp naa ne drapeau chef, lu toll ni drapeau chef de l'état, jàpp naa ne chef de l'état lépp lu ci war a moo ko war a def, ndax am na capacité. Ministère bi ko yor, muy ministre des sports, ministre de tourisme ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllu culture, yooyu yëpp tey jii ci làmb lañ bokk. Amul benn ministère bu mas a jël dara def ko ci làmb. Làmb kenn ku ko mën a génne ci culture, kenn mënu ko cee génne. Te mësuñoo gis ministre de la culture ñëw dina lay jàppale làmb. Ministre bi yor wàllu tourisme bi mësuñu koo gis, te làmb de la jeunesse.
Ministre de la jeunesse, ñooñu ñëpp dañoo war a jàppale làmb, ndax làmb ay ndaw a koy def, jeunesse bi koy def. Mais mosuñoo gis ci ministre yooyu benn ministre teg tànkam ci làmb pour accompagner làmb wala pour jàppale làmb dara. Kon moo lay war ne ñu ne ci làmb war nañoo xoolaat seen toogaay, war nañoo xoolaat seen bopp. Di wax ne président Macky Sall moom moo ne toog, moom moo ne ci gémmiñam damay dalal promoteur yi. Kon nga la dara waru koo jëlee ci loolu, ndax bi mu koy wax Sénégalais yëpp a ngi toog di ko déglu. Moom mu ne damay dalal promoteur yi pour waxtaan ak ñoom, pour xam seen jàngoro. Biñ demee ba ñu suba élection yi, war naa dalal promoteur yi. Kon jàpp naa ne yéene boobu mu amoon dara waru ko koo xañ, ndax nag réew mi buñ téyee suñ loxo dina yëngu ci lool, dina metti lool ci ñoom buñ téyee suñ loxo ñun. Ndax nag ñun ñoo occupé ndaw ñi, occupé sën yi, occupé espoir yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb, occupé comme ni ma la ko mën a waxee mooy bépp jeunesse bu ne Sénégal ñun dañ laa occupé téye la. Ndax fii bu làmb amee ñëpp ay bàyyi seen yitte dem seetaani ko, ñëpp ay toog télé yi dem seetaani ko. Kon loolu liggéey la bu am solo boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci réew mi ñun promoteurs yi, te joxuñu benn cër nag, Lamine.
Sa biir wax nee nga bi ci veillu élection yi président waroon na leen a dalal, mu mujj leen a dalal ba sànq nii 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 dalalu leen. Est-ce que tamit jotul tey ngeen conscient ci jamonoy élection, ci jamonoy campagne, genre yooyu ñu bañ leen ci naxate? Parce que loolu tamit dafa mel ni dañ leen ko naxee ba élection yi passé rek ñu fàtte.
Waaw, non, man jàpp naa ne ay dóor la woon, ndax ba élection yi jeexee ba tey kenn waxatu ci dara. Kon jàpp naa ne ay dóor la woon, waaye ñun ci réew mi lañ nekk, Lamine. Te it lu ñu am Sénégal moo ñu ko amal, moo ñu ko gënal. Bu ñu soñoon tey Sénégal mooy ëpp doole ci àdduna bi, te gëm-gëm boobu lañ am, pas-pas boobu lañ am, Lamine. Incha allahu rabbi Jamaïcain day dem Gambie. Semaine bi bu jeexee dinañ am ay ndaje yoo xam ne war nañ ko def ñun promoteurs yi. Ñun nag xooluñu a xooluñu bee. Képp koo xam te ni am nga gëm-gëm bi ñu am, am yaqin bi ñu am ci réew mi, xam ne dañoo war a ñëw pour xool nan la ñuy développer làmb, nan la ñuy jàppale jeunesse bi ci réew mi pour lépp yéeg ci kaw. Ñu ànduñoo ak état, ànduñoo ak opposition, ànduñoo ak kenn, waaye képp ku ñëw pour dooleel ñu, ñu ànd ak yow pour jàppale la. Mais nag newuñu pour kenn, newuñu pour président, newuñu pour opposition, newuñu pour kenn. Ñun suñu rôle du politique. Ñun suñu rôle mooy liggéey pour Sénégal dem kanam. Pour Sénégal dem kanam. Li tax ma wax loolu mooy ñun dañuy promouvoir ay nit, dañuy fekk fu dara newut ñu def fa dara, def fa dara ba kooku am oto, am kër, am lépp lu ci àdduna lu nit di soxla. Te yaakaar naa ñun ñooy liggéey ba kooku mën a am foofu. Kon yaakaar naa ñu mel noonu dañ leen a war a dooleel, yokku leen kàttan. Mais état yoo xam ne dañ lay seetaan, duñu la defal dara. Làmb état defalu ko dara, loolu di jël li làmb am di ko dunde, mais état defalu làmb dara. Te nag président Macky Sall yaakaar naa def ne gouvernement bu bees bi mu tëgg gouvernement de combat la. Combat bi jàpp naa ci làmb la woo jiite, ndax ndaw ñi sénégalais yi occupation bu ëpp ci ndaw ñi la nekk, ndaw ñi ci làmb la ñu nekk. Kon yaakaar naa su président Macky Sall suuxatee làmb ji, suuxat ndaw ñi ne ci làmb, jàpp naa ne buñ nee gouvernement combat la, ñun dañ ci mën a gis suñ bopp, xam ne lii gouvernement combat la. Mais nag li may gis muy xeeñ, wax dëgg yàlla ñun dara neexuñu ci, dara neexuñu ci. Waaw, Papa Sow Siteu combat bu neex la vraiment. Gis nañ ngeen ci liggéey liggéey bu am solo, liggéey boo xam ne bi ñu ko gisee suñu xol dafa sedd, ndax tey yaakaar naa combat la boo xam te ne jaay na boppam. Kon buñ gisee liggéey bi ngeen ci liggéey, dem Dionewar, dem ànd ak Papa Sow, dem ci àll bi, dem jëli ko, vraiment génne culture pulaar, génne culture séeréer, loolu day wane ne yéen a ngi yokk leneen ak leneen ci làmb. Loolu dafay wane ne làmb jóge na ci ay toog ci sappi ay télé. Làmb léegi mu ngi ci digital bi, mu ngi ci YouTube bi, mu ngi ci site internet yi. Kon Lamine, lu ngeen gën a góorgóorlu doyut, ndax fi ngeen ne foofu la làmb jëm. Tey li ngeen def ci Siteu Papa Sow mosuñu ko gis télévision def ko ci làmb. Vidéo yu jaar yoon, am qualité de image yu am solo ngeen ciy liggéey, te noonu ngeen koy continuer ci yeneen combat yëpp. Moo tax télévision yi il faut ñu jël seen i matuwaay, bu ñu ko jël seen i matuwaay kenn du leen seetaan de. Gars yi seen i téléphone la ñuy yor ne ci YouTube bi di sappe. Non, non, ah loolu moom bu ñu ci duggee day compliqué, Lamine. En tout cas daal le 6 moom moo tax ma ne bu ci duggee day compliqué, ndax bu ci duggee ñun dañuy daal di far. Waaye daal bu bëggee dégg-dëgg, gis nañ état de forme bi Papa Sow yor, gis nañ ne li mu andi woon andi na lu ko yokk, yokk na ko. Siteu gis nañ ne tamit combat bi ñu jëm ci la gën a pare ni bu njëkk ba. Man loolu laa gis, man li ma gis ci image yi nga wone, combat bi la Siteu gën a pare ni combat bu njëkk ba sax man. Non, ànd naa ci Papa Sow booy bëreeg moom boo jëlee poids foo jëm. Papa Sow dafa gaaw, champion la, dafa mën a bëre, mën a xeex te dafa gaaw. Kuy bëree moom boo fi jëlee àddunaay poids foo jëm, da lay njoos di la duma di la daw te doo ci mën dara. Kon tey Siteu bu wàññee poids, jàpp naa ne am na ay te ko mel ni Père Max Mbargane, borom xam-xam la.
Tey su Siteu wàññee poids pour bëre Papa Sow, ñëpp dañ ko koy nungul, ndax Papa Sow nag du mbër moo xam ne nii da ngay ñëw di cuus cap pour dem pour daan ko dem sa yoon. Déedéet, dafa mën a bëre, dafa mën a xeex, tan daanaan la te ragalul nag, mën na xeex, mën na bëre. Loolu daal nga xam Siteu it ku ne gis na ko, combat am ak Soos gis nañ ko fii, yeneen combat am yëpp gis nañ ko, na muy bëree ak na muy xeexee. Te it am na force de frappe boo xam ne ni bu la ko dóoree boo mu sens ci suuf lan lay fore de.
Kon rendez-vous dimanche.
Rendez-vous incha Allah dimanche Gambie.
23 octobre.
Ak suñu xarit Jamaïcain, 23 octobre. Gambie na neex na yëngu. Waa Gambia, sénégalais yaa ngi ñëw. Gambie dina neex te dina yëngu incha Allahu rabbi. Jàpp leen ne jam na ñëw ànd ak i xaritam, ànd ak ay doomu ndeyam. Kon rendez-vous bàyyi noonu Gambia incha Allah dimanche. Merci.